Lenn nag moo ci mat a bàyyi xel ci muraqaba ak mboolem melo yi ñuy wax rek ak dox bi ñuy wax ci wuti Yàlla. Bu dee ku ànd ak sëriñ bi moom, lenn ci mat a bàyyi xel mooy Sëriñ Tuubaa moom ab doxam lépp dafa tege ci kaw bëgg Yàlla ak bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, niñ koy waxee lu baree bari, Sëriñ Tuubaa tariqam dafa dajale masharib yëpp, ndax xam nañ ne yoonu gaa yu baax yi ay masharib la. Am na ñoo xam dañoo gën a jeng ci ragal Yàlla, dañoo jeng gën a jëm ci ragal Yàlla, nga xam ne moom cim tiit la ñu ne waxtu ne, nga xam ne moom ida dukira Allahu wajilat qulubuhum, ni ko suñ borom waxe. Am na ñoo xam nag ci mbégte la ñu ne, nga xam ne foo leen fekk ña ngay bég di béggi suñ borom tabaraka wa taala, nga xam ne moom ci moom du ñu am daanaka da nga naan ñii moom amul dara lu ñu ragal wala lu ñu bàyyi xel sax nag ci ëllëg. Masharib yooyu nag te boroom Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ne ñu njëkk ñaa njëkk daa mel ne ci ragal Yàlla, ragal googu lañ gënoon a jëm. Ñu mujj ñi nag ku mel ne Abul Hasan Saadali ak ñi mujj ñoom ci mashrab bu mujj bi mooy seen mashrab, mooy seen yoon, mooy seen doxin. Ñu njëkk ñi nag comme Ghazali ñu demee noonu ak Thawri, Sufyaan Thawri ñu mel noonu, ñoom dañoo gën a jëm ci am tiit ak ragal ak deme noonu. Sëriñ Tuubaa nag boo seetloo tariqa moom daa boole ñaar yëpp, waaye nag bët yi muy xoole day mel ni bëti cofeel lay doon ci lépp. Loolu nag lu ci mat a bàyyi xel la. Waaw, te Sëriñ Tuubaa wax na ne nun murid yi maanaam moo nu yóbbaale biya yaquudu kulla man taallaqa lahu kama kulliyati qad atlaqa. Nee na moo nu yóbbaale, nga xam ne noonu duñ dox ci seen sago, dox bi ñuy dox nun doxunu moom dañ noo boot rek. Moo tax nu am tawfeex ju kawe kawe, ndax Sëriñ Tuubaa ab doxam dox bu gaaw la, te ko ànd ak moom cib doxam ngay dox. Ni ma koy misaale lu bare bari, xeeti li ñuy wax acier yi, acier bi boo ko tegoon fii, mboolem xeeti fer yi nga xam ne ñoo ko wër yëpp da leen di xëcc, waaye nam leen di xëcc, xam nga fer bi moom buy ñëw doxul ci sagoom, ci doxiinu ak vitesse acier bi moom moo ci lay dox. Noonu nag lan doxee, nga xam ne sëñ moom moo nu yóbbaale moom. Bii yaquudu kulla man taallaqa lahu kama kulliyati qad atlaqa. Wax na sax ne mboolem ñi ànd ak moom te aju ci moom aju gu wér, la leen Yàlla defal ci xéewal ak lam leen di wan ci mbiram moom suñu borom tabaaraka wa taala, lépp ci moom la koy jaare, maanaam ci bëti sëñ bi la ñuy xoole. Mooy li Cheikh Ibrahima Diop Masari wax ne walaysa yubsiru timsun illa bi ayuni Bamba. Wa bii mooy li Sëñ Tuubaa wax na ne wa bii yuri man bii taallaqa al muraad. Kon dox bi ñuy dox noonu dafa aju ci doxub sëñ bi. Doxub sëñ bi nag, sëñ bi moom ku ko seetlu day mel ne lépp moom bëtub cofeel la cay xool. Moom sax wax na ne yaquuduni alxabibu bil mahabba lahu wa man fa kullu man ahabani ahabba wa kullu man ahabani ahabba. Wax ne soppe ba xëy na muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ne moom la jublu foofu, da koy wommat, waaye nag ci kaw ak cofeel la koy wommate. Wax na nag képp koo xam ne bëgg na ma, moom rasulullahi daal dina lay bëgg moom. Loolu yi maanaam moom da ko wax ci bërëb yu bare bare. Am na fi wax ne yaquduni lillahi xubbullahi wasaanani llahu bi jundillahi, ak yaquduni xubbul ilahi wa rasul lillahi wa rasuli muxlisan bisul, ak li ma wax ne yaquduni lillahi xubbullahi wa xubbu abdihi ibni abdillahi, yaquduni xubbuka fi laadaati wa fi ibadaati maa saadaati, yaquduni li salawaat alxamsi xubbu alladi qad jaada li bi xamsi. Nga xam ne moom day mel ne doxinam ak bët bi muy xoole adduna bépp mooy bëtub cofeel rek nag, ak jamaal, jamaal, jamaal bu ko teg jalaal. Jamaal sëñ bi tudd wax na ko ba tey, maanaam yaquduni jamaaluhu ilayhi, yaquduni lillahi xubbun wa jamaal, yaquduni ilayka yaa baaqil jamaal. Kon Sëñ Tuubaa bët bi muy xoolee lépp mooy bëtub cofeel ak bëgg Yàlla ak dogal ngan ñëpp, ak li mu waxoon waraa'i fi kulli xalqin xaq man xalaqa, li mu wax ne ru'yatu a'daarin li kulli xalqi, maanaam bëtub cofeel boobu gis naa lu am solo la ci murit bi, mboolem yi muy def yëpp it mu bàyyi ko xel, mu xam ne diggam ak Yàlla ak cofeel moo ci dox daal.
Mu di ko bàyyi xel. Nit ñi itam mu doxalee seen diggante ñoom, bëgg gi mu bëgg Yàlla, mu bëgg leen ngir jëmmi Yàlla rek, te di leen dogal ngànt ci lépp, tey bàyyi xel sunu borom ci ñoom, te xam ne génnuñu tënkub sunu borom ñoom jaam ñi. Di leen ñaanal itam kum ci mën a labiré mu labiré ko te Yàlla tax. Loolu gis naa lu am solo la ci dox yi ni murit bi, ndax dox ci cofeel daa wuute ak dox ci leneen. Dox ci bëgg Yàlla daa gën a gaaw, mooy waruwaay wi gën a gaaw ci dem ci Yàlla. Waaw, xaal boo maqaam ak maqaamaat yeeg yii yëpp yi ñuy wax ni axwaal yi, loo ci jëfandikoo te ànd ak cofeel, danga ciy gën a gaaw a am la ngay sàkku ci boo ko defoon ci geneen anam. Xëy na loolu nag lépp du mën, duñ ko mën a, du mën a leer xam naa ci wax ji nii. Waaye kon daal loolu mooy gàttalu muraqaba. Muraqaba ci yoonu murid moom mooy muraqaba ci lislaam rek. Alquran ko jàngale, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam jàngale ko ci xadisam, magi lislaam yi leeral ko, borom xam-xam yi leeral ko, sëñ bi ñëw leeral loolee, dénk nu ko itam. Waaye lépp nag ñu jaare ko ci bëtub cofeel ak bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Bëgg giñ bëgg Yàlla nag ci lañ bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ bëggee sëriñ bi, ci lañ bëggee jaam ñëpp, ndax Yàlla leen sàkk, moom leen ñuy ak njabootam. Niñ koy waxee, alxalqu iyaalullah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.